Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, qul jaa al xaq. Ñu ngi nuyu waa daara ji yëpp, di ci jiital kilifa gi Cheikh Babacar Diallo, di nuyu ñi mu àndal liggéey bi yëpp, di dellu si waat ak yéen ci programme bi ñu commencé woon lu jëm ci code de la famille. Waaw, mooy loi yi nga xam ne ñooy tënk dundin wi ñu war a dund ci biir famille bi. Ak docteur Ibrahima Malick Thioune ñëwoon na ci jataay bu njëkk bi lu aju woon ci tànneef yi war na mën a am ci ñaari way dencante yi, ba mu leer nañ. Ay question amaat na ci ay réponse. Incha allahu tey dañuy continuer ci thème boobu rek, ndax ku wax sëy xañ na da nga wax ñaar, da nga ku sóoraale sëy ak nam war a demee, da nga sóoraale tamit bu tàqalikoo di am ak façon ba am ci tàqalikoo, moo xam kenn ci ñaari way dencante yi génn àdduna mënta ñàkk, moo xam ñu jekki-jekki bëgg a tàqalikoo, yaani yu mel noonu ak jeexantal yépp lan la ci code bi préparé. Incha allahu taala ñun ak docteur Ibrahima Malick Thioune su feexee rek tàmbali liggéey bi comme ñun ko doxale woon, dañ koy bàyyi mu def exposé am, def ard bi, ginnaaw bi question yi, képp ko am question rek nga posé ko te nga fexe respecté mawdu bi, question bi ngay posé. Bismillah docteur, tafaddal mashkuran majura.
Salaamaaleykum. Jërëjëf Al Amin, ñu ngi lay ziar, di ziar ñëpp. Waaw, di kontaan ci dalal yi ñuy dalal waxtaan ci droit. Parfois dafay baax parce que da ngay gis ni saa ñu ci waxtaanee rek dina am yu ñu leeral yenn yi yu mu yee. Te nii la li ñu war a éviter Sénégal ak Afrique sax mooy jël droit def ko la chose des juristes, nga xam ne juriste rek ñoo ci wax, ndax droit mooy li nga xamante ni dafay àtte nit ñi ak loo mën a doon, koo mën a doon dalay àtte. Kon it yàlla na ku nekk rek nga ñu am yuñ la ci leeral kéem liñ ci war a mën a leeral, laaj yi nag bu juddoo ñu mën ci waxtaan. Waaw, ñu ngi ci régime matrimonial yi, mooy li nga xam ne mooy àtte moomeelu borom way dencante yi. Gisoon nañ ni yoonu Sénégal ni nga ko àttee, tëkk ko ci ñetti pàcc nga xamante ni imma dañuy nekk ci régime régime universel bi, participation aux acquêts, mooy dëggi-dëggi communauté bi, wala ñu nekk ci régime séparation bi, wala ñu nekk ci régime communauté des biens. Léegi tey rek dañuy xool régime yooyu ni muy doxee dëgg-dëgg. Tey ñaari pàcc lañ ciy jël, mooy régime ni muy doxee dëgg-dëgg ak bu sëy bi tasee nan lañuy xoolee régime yooyu, nan lañ koy defee. Bu ci xajee ñu ñëw wax ci polygamie bu amee nan la ñuy àttee loolu. Ci régime, ci li nga xamante ni régime yëpp ñoo ko bokk di ko doxee, dafa ci am ñaar yoo xamante ni yu am solo la yu ñu war a xool. Bu njëkk bi mooy kër giñ dëkk nan lañ koy aaree, ndax kër giñ dëkk dafa am aar boo xamante ni régime bu mu munti doon daf koy aar. Bu ñu génnee ci loolu ñu xool li ñu ne way dencante yi ku nekk war ngaa bokk ci yenu li nga xamante ni mooy doxal mariage, mooy doxal ménage bi. Loolu tamit dañ koy xool, ku nekk ni nga ci war a joxe dugalee sa loxo ak ni nga xamante ni way dencante yi ànd nañ ko, ñu war leen mën a topp ci yenn yi ñoom ñaar. Buñ jógee ci loolu nag ñu dugg ci bu sëy bi tasee nan la ñuy def alal jooju. Foofu dinañ fa xool lii waral ñu mën a dissoudre régime bi, Xool alal ji nan régime matrimonial bi nga xam ne way dencante yi dencoon nañ ko, bu sëy amatul nan lañ koy séddale, nan lañ koy defee. Bu fekkente ni dafa am kenn ku faatu, la ca des nan lañ koy defee. Xam naa yooyu la ñuy xool. Waaw, kon ñu tàmmate ci jeexital yi nga xamante ni sëy bi dina ko am ci ni ñuy saytoo, ni ñuy aaree way dencante yi. Sëy bi ñu ko takkee dafa am jeexital muy am ci alalu way dencante yi, te way dencante yi tamit am na aar buñ leen di aar. Am na loo xam ne nag régime yëpp a ko bokk, boo munti tànn moom la ñuy xool. Li régime yëpp di to bokk mooy li ñu njëkk xool mooy kër gi ñu dëkk dañ koy aar. Article 370 code de la famille dafa wax ni kër gi ñu dëkk, kër gi nga xamante ni fa la ménage bi dëkk, way dencante yi fa lañ nekk, seen njaboot fa lañ ne, dafa am nuñ koy aaree ak régime bu ñu mënti jël. Aar boobu nag ordre public la, c'est-à-dire kenn mënu koo teggi, yoon moo ko teg. Lan la ñuy aar? Li ñuy aar mooy li ñu dëkk, wala bu fekkee ci immeuble la, wala wa nga xamante ni fa la way dencante yi dëkk, fa la ménage bi ne ak njaboot gi, loolu lañ koy aar. Li ñuy aar tamit mooy li ñuy wax meuble meublant, mooy yi nga xamante ni mooy seen ay yu ko mel ni seen ay électroménager, seen ay lal, seen saal ak yooyu, meuble ya ca ne, moom la ñuy wax les meubles meublants, yooyu dañ koy aar. Dañuy aar tamit loolu bu même bu fekkente ne moomuñu ko, dañ foo loué, dafa am aar boo xam ne dañ koy aar. Nan lañ koy aaree? Bu fekkente ni logement familial boobu moomeel la wala dañ ko loué, wenn moo ko loué, ki ko loué wala ki ko moom mënu koo jaay te amu ci déggoowu ci ak keneen ki, mënu koo joxe garantie te déggoowu ci keneen ki. Bu fekkee dafa loué, mënut a xëy xëy rek ne luyaas bi arrêté nañ ko te déggoo ci keneen ki. Bu ko defee acte boobu dañuy jàpp ni amul, bu fekkente ni keneen ki ñu laajul xalaatam moom laaj na ko juge bi, te loolu mën na ko def ci diirub 2 at tàmbalee ba mu xamee ni loolu am na. Boo jaayee kër gi te kër gi ngeen dundee te sa jabar yëgu ko, masalan bu ñu demee ba ja mun naa dem ci juge bi àtte ne ko jaay bi nañ ko tas, waaye loolu mi ngi tàmbalee ca keroog ba mu xamee ni njaay am na, waaye du bisu jaay ba, waaye ba mu xamee ni njaay am na. Loolu mooy saytu alalu lu ñuy wax logement familial, c'est particulier parce que njaboot bi fa la dëkk. Beneen bi mooy ñuy wax contribution aux charges du ménage, mooy kër gi ni muy doxee ñaar ñëpp ci war a dugal seen loxo, waaye nag loolu dafa am ñaar yu ko àtte. Ku nekk da nga ciy dugal sa loxo kéem sa doole fi mu yem ak sam alal, sa mën-mën. Te it li nga xamante ni jël ngeen ko di ko doxalee kër gi te mu yell, loolu bu ci bor amee ñaari way dencante yëpp ñoo ko gàddu. Ñu xool loolu. Bi njëkk bi mooy dugal sa loxo ci ni kër gi di doxee. Boobu article 154 code de la famille moo wax ni ñaari way dencante yi war nañoo jàpp dugal seen loxo ci li nga xamante ni gàllu na ci sëy bi. Ku Ku nekk kéem la nga mën ak la nga am. Loolu nag lu ñu war a def la, ajuwul ñu koy bind fenn. Te loolu dafa war ak régime boo mën a tànn, dafay war. Muy benn. Ñaareel bi mooy su li ñuy wax solidarité ménage. Article 153 bi topp ci 152 boobu dafa ne am na benn solidarité ci diggante ñaari way dencante yi bu fekkente ni bor am na. Mooy bu fekkente ni bor am na te benn way dencante bi moo ko leb ngir yor kër gi wala njàngum xale yi wala pajum xale yeeg ba kenn kenn, nee na ki ñu ko leb mun na ko topp ki ko ko leb, bu doon ko góor ki la wala ko jigéen ki la, waaye mën na koo topp ñoom ñaar ñëpp pour lépp. Masalan Baye Mor lay aafe am na soxna, Baye Mor lay aafe feebar na, soxna si génn na leb ngir faj Baye Mor lay aafe, ngir fay jàngum xale yi, ngir togg kër gi. Kim doon leb mooy masalan borom boutique ba wala benn meeru mbootaay bi, kooku buy fayeku bor bi sampuwul ci boppi soxna si rek. So waa kii fayeku mën naa fayeku ku góor ki, fayeku ko lépp mu fay ko, bu boobaa bor bi fay. Waaw, waaye nag bu fekkoonte ni soxna si dafa demoon leb pour jënd ay or ak yooyu, non, loolu moom bor boobu du topp Baye Mor lay affaire, ndax du charge du ménage. Waaw, léegi tamit am na fi lu ñu ci war a xool mooy booy dencante yi, ku nekk mën ngaa am sa liggéeyu bopp, ku nekk mën ngaa dem wut sa liggéeyu bopp te doo ci tàggu keneen ki. Sëñ Moustapha Diop bu ko neexoon xëy suba nekk Côte d'Ivoire mais moom day jaay ceeb, du ci tàggu soxna si. Soxna si tamit bu ko neexoon xëy, xam naa du adab du rafet, waaye ci droit mën naa xëy ubbi butigam ne day jaay dara wala day ñaw. Li ko jublu nag mooy bi ñuy def code de la famille bi, booba dañu déglu woon France trop. Booba France jigéen buy ubbi compte bancaire sax day tàggu jëkkëram, ñu bari mënu ko woon def te aju woon. Léegi nag jamono jooju li xewoon mooy jigéen ñi dañ leen war jox autonomie, ñu war a mënal seen bopp. Ndax boo xoolee sax Sénégal jamono jooju yu mel noonu yëngu noonu na fi, mooy mbootaay ak ngàmb ak sangam nangam sangam, yooyu moo taxoon ñu wut lii. Kon ku nekk mën naa mu ne mën naa def liggéey bi ko neex, mooy commerce la, industrie bi ko neex. Bu fekkente ni li jëm ci liggéey boobu muy def, waaye dencante ku ne mën nga ci engagé bien commun yi, waxuma nag bien personnel, mooy bien commun yi ñu waxoon ca kaw mooy lan. Bu fekkente ni kenn ki ci way dencante yi jaaykat la, mën na, parce que statut commerçant dafa am lu important ci droit. Statut commerçant statut bu particulier bu grave la, parce que bu fekkee commerçant nga, ta responsabilité elle est indéfinie, c'est-à-dire mooy boo lebee li nga leb noonu, donte société nga am, mun nañ la topp ba ci sa alalu bopp. Waaw, waaye nag fii solidarité boobu ñu doon wax noonu ne bu kenn ki lebee keneen ki da koy gàddu, lii nga xamante ni bor la bu aju ci liggéeyam moom du ci nekk. Imam Moustapha soxnaam soosu nga xam ne dafa doon dem di ñaw, bor ya nga xam ne da ko yennu ca ñaw ba, Imam Moustapha yoonam newu ci. Waaye bu fekkoonte ne soxna sa dafa leb ngir xale yi lekk ak loo xam ne mooy doxal kër gi, boobaa Imam Moustapha dafay daf ci mun nañ ko cee topp. Léegi nag ñu xool bu Maria bu sëy bi tase, Ak nan la ñuy def régime yooyu ñu nekkoon. Léegi li ñu war a njëkk xool mooy lan mooy waral sëy ba tas. Bu njëkk bi mooy kenn ci way dencante yi faatu. Faatu moom dafay tas sëy, te bu boobaa foog ñu xool régime boobu nuñ koy xoolee, nuñ koy def. Bésub dañuy jàpp ni sëy bi moom tas na ci bésub dee bi, bés bi waaj dee rek la sëy bi tas. Bu fekkente ni communauté réduite aux acquêts lañ waxoon, bien commun yi nga xam ne ñoom ñoo ko bokkoon dañ koy séddalee. Genn wàll gi day dem ci ndono ki nga xamante ni moo dee, beneen genn wàll gi des ci moomeelu kiy dund. Ki dee moom genn wàll dañuy jël jox ko ndonoom, moom beneen genn wàll moom moo ko moom, ndax dañ naan loolu ay bien commun la, du moomeelu. Bu fekkee dañ koy donn, xam nga li ñuy donn ci yow mooy sa moomeelu bopp, waaye bien commun yi du woon sa moomeelu bopp, ay moomeel lu ngeen bokkoon la. Kon boo faatoo dañ koy xaaj ak ki nga ko bokkaloon, jox ko lenn li, yow leneen li comme yaa ko moom te faatu nga, ñu dugal ko ci sa ndono. Kon beneen bi mooy tas. Bu fekkente ni way dencante yi dañoo tas, bu dee tribunal moo ko tas, li muy indi mooy régime matrimonial bi tamit dañ koy tas. Léegi nag date bi ñuy jàpp ni ci la tas bi am mooy date bi nga xamante ni ci la ki demoon ci juge bi dem ci juge bi ñaan fa baat. Bu dul juge bi dafa jàpp ni neneen la koy doxalee. Waaw, kon tas nag, divorce dafa am Sénégal ñaari façon. Mooy divorce par consentement mutuel, mooy d'accord ngeen ci ni ngeen tase, li ci war yëpp waxtaan ngeen ci, mu jóg dem nga dem. Moom li lañ doon wax bi ñuy jàng, d'accord nañ ci suñu ñàkk d'accord. Waaw, am na tamit divorce pour faute, mooy divorce contentieux. Am na yeneen forme de divorce, divorce pour rupture de vie commune, répudiation polygamique yooyu. Waaye bu fekkee divorce pour consentement mutuel la, ni ñuy def mooy li comme d'accord ngeen ni da ngeen di tas, li ngeen di tase nag yéen a koy waxtaan ci seen alal gi ngeen moomoon. Lépp convention la, convention mutuelle. Waaw, ngeen mun ngeen taxaw ne ko ah, amoon nañ ñaari kër, kër gi nii lañ koy def, amoon nañ ay oto nii lañ koy def, amoon nañ lii nii lañ koy def, amoon nañ lii, ngeen d'accord ci yéen ñaar ak nu ngeen ko d'accord. Mun nga toog jékki-jékki borom kër gi ne ko man may naa la lépp, ñu bind ñu d'accord loolu. Li ñu d'accord rek mooy divorce par consentement mutuel. Bu fekkente ni divorce contentieux la, mooy divorce boo xamante ni dafa am faute bu ci am ba benn way dencante yi dem ci àttekat bi di ko laaj mu tas. Bu boobaa bu ñuy xool càmbar alal ji, dañuy xool ñoom ban régime lañ nekkoon. Bu ñuy xoolee régime bi ñu nekkoon, ñu àtte ko ci, te foofa mënees na cee xool ni tooñeel am na ci, ndam am na kenn ku ñu war a jox ndàmpaay, loolu dañ koy xool. Bu fekkente ni léegi séparation de corps la ñu nekk, mooy naa coow am na ci kër gi ba ku ne dem këram, ku daal yëpp ndaw si, mooy li ñuy wax fay rek seen Sénégal. Loolu sëy bi tasul, waaye nag dina soppi alal ji niñ koy doxalee, ndax bu boobaa de plein droit, même bu fekkee communauté bi amoon loolu amee rek, séparation des biens day dugg. Koy dencante yi ñu ngi sëy ba tey, waaye seen moomeel dañ koy taqali, ndax dañuy njortu ni sëy ba mën naa tas, te bu ñu continuer ci communauté bien bi, bu ñu continuer ci bien commun yooyu ñuy wax noonu, kenn mën naa mer def ci loo xam ne ci yoroon moo ko yoroon, def ci loo xam ne day ëpp. Moo tax boo xoolee genre cas yi, moo tax ñuy sóor ni bu sëy bi tasee mun nañ sax xool affaire ndàmpaay. Waaye léegi jëmmi liquidation bi noonu, c'est-à-dire bu sëy bi tasee, jëmmi alal jooj nees la koy séddalee. Liquidation bu ñu ko waxee mooy alal ji lépp li nga xam ne des na ko ci def, mu tegu ci comptabilité mbaa mu tegu ci yoon pour xam li ñu war a séddoo lan la. Ni ñu koy defee mooy dañuy def inventaire. Inventaire moom ñuy jaay yëpp xam nañ ko, boo xam ne dañuy xool alal ji nga xamante ni way dencante bokk nañ ko ak li nga xam ne ku ne moo ko moom, ñu xool ko ne lii la, lii moom mooy li ñu bokk, lii mooy li kenn moom. Bu ñu defee loolu ba pare, ñu ne waaw, léegi lii nañ ko xayma, nañ xayma alal ji nu mu toll. Bu ñu ko xaymawee ba pare, ñu ne ah, nañ xool bor yi nga xamante ni bokk nañ ko, nga xamante ni buñ ko lebee ñoom ñaar ñëpp koy gàddu. Bu loolu amee, Ñu diviser, bu ñu demee ba la ko ba génne ci liñ ci war a génne, dañ koy xaaj ñaar. Bu fekkente ni dañ nekkoon ci communauté réduite aux acquêts wala beneen bi ñuy wax communauté universelle, boobu dañ koy xaaj ñaar. Waaye bu fekkee dañ nekkoon ci dañuy xaaj ñaar loolu. Mais bu fekkee dañ nekkoon ci séparation des biens, bu ñu nekkoon ci séparation des biens, ku nekk da ngay jëlaat li nga moom, parce que séparation des biens mus bokkuñu dara. Ku nekk da ngay jëlaat li nga moom yow ba dem gànnawat. Bu fekkee dafa am ku gaañu, kii gaañu, keneen kii dund moom, dañuy xool régime matrimonial bi ak succession. Ñu foofu bu boobaa alal ji dañuy xool, donte dañuy xool régime matrimonial bi, mais droit des successions day dugg, mooy miraas day dugg. Ci bisub dee ba, bisub faatu ga, ki nga xamante ne moo fi des, muy góor wala muy jigéen, bu fekkee dafa am ay bien propre, moom da koy jëlaat, ndax bien propre bokkul ci li ñu war a doon, ndax li ki ñuy doon alalam la ñuy doon, te newoon nañu bien propre kii day moom, kii day moom, kon bokkul ci li ñuy doon, moom day jëlaat li mu moom. Bu fekk ba pare jël genn wàllu li nga xamante ni moom mooy li ñu bokkoon, moom day jël genn wàll googu. Léegi nag li ci des, ki nga xamante ni dañ ko war a miraas, am na benn ay articles yu commencé 470 et suivant, xam naa yooyu tamit dinañ ci waxtaan. Miraas moom lañ koy miraasee, wala li yoon maye, bu fekkente ni bàyyi fi woon testament te jullit la, li ñuy miraas dañ koy miraasee ca diineem. Buñ ko miraasee ci diineem ba pare, ñu am ca këyit, dem ci juge bi moo homologué ko. Waaye li ñuy miraas moom mooy moomeelam. Waaw, léegi nag miraas gi moom dafay comme ni ngeen koy jàngalee yéen ñi rek, miraas bi moom ay règles yu xóot a xóot la, mën nañ koo def. Bu fekkee bu ñu amee jot moom dinañ ñëw ci loolu. Waaw, mën nañu yemale fii pour bañ a guddal, ndax daanaka sax fii la yem, ndax beneen bi ñu doon wax ci polygamie gisoon nañ ko keroog. Li ma ciy wax mooy pour ñu daaneel mooy jamono dox na, code de la famille bi muy bëgg a màgget, am na 50 at daanaka. Defoon nañ benn célébration wu sax 50 ans du code de la famille, defoon ci ay articles yu am solo fële université. Code de la famille yegg si na foofu, muskàllaf la, mag sax la, màggetagul waaye ab mag la. Waaye jamono dox na doxin wu gaaw woo xamante ni warees na ko xoolaat, ndax mooy li ma doon wax rek, biñ koy bind jamono am na fu mu tolloon, xel yi am na fu mu tolloon, gis-gis yi am na fu mu tolloon, rapport de force yi am na ñu mu avantagé woon. Tubaab bi jóge woon na fi gaa, waaye loxoom setu fi woon lool, loxoom setu fi woon lool, ndax mi ngi amoon ci ñim jàngaloon, administration bi téye woon na ko. Bi ñuy def code de la famille sax, bi ñu koy defar sax ay tubaab a nga fa woon. Kon war àdduna dox na, internet ñëw na, yu bari ñëw na, war nañ xoolaat code de la famille bi. Waaye xoolaat boobu nag mooy wax ji, ndax it jamono jii ñu nekk am na ay xëccoo yu am. Da ngay gis ni féministes yi jóg nañ di laaj ni tolloole góor ak jigéen dañu war a tolloole. Sëriñ daara yi ak nitu diine yi jóg nañ ne lii diine mi ngi ci, waaye xaw na cee manqué, foog ñu gën ko cee dugal. Même yi ngay dégg nii LGBT yeeg yooyu ñëw nañ, ndax LGBT yi da ngay xool ni nit mën naa nekk am nationalité sénégalaise, dem France, nekk fa góor jigéen, sëy fa kenn, ñoom reconnaître nañ sëy boobu. Kon it sëy boobu Sénégal am na ci taxawaay bu mu ci war a taxaw. Ndax tey bu fekkoonte ni ñaar ñooñu dañoo jënd kër France, dañu sëyee jënd kër, kër gi nekk Sénégal, mu doon seen moomeel ñoom ñaar. Bu ñu demee ba kenn ki gaañu, ki nekk Sénégal, ki nekk France gaañu, ki nekk Sénégal ñëw, bu ñëwee day indi ay kayitu sëyam boobu mu amoon foofu, ndax valable na foofu, ñëw kër googu daf ci am ay àq. Donc dañ koy xool. Léegi ni ñuy juree changé na, mooy léegi dañuy am ay procréation artificielle, am ay grossesse pour autrui, GPA. Yooyu yëpp buñ ko comme ganes nañu, code de la famille bii moo ko war a àtte. Mu war a doon nag waxtaan boo xam dañ ciy waxtaan ba taxaw nag, mais buñ ciy waxtaan nañu xool ni ku nekk ak sa gëm-gëm, ku nekk ak sa gis-gis. Buñ ci doon waxtaan tey, Dina gën a xumb sax, ndax tey buñ ñëwoon ne dañuy àtte diine, dañuy buñ demee ci wax fiq, du doon lawal ak saani rek. Am na ñoo xamante ni imam Shafi lañ topp, ainsi de suite, ainsi de suite, ainsi de suite. Waaye munta ñàkk ñu waxtaane ko, ndax suñu dund soppeeku na, te li nga bànqaas bi nga xam ne mooy àtte suñuy dund war na soppeeku, dafay laaj waxtaan. Waaye nag bu jot bu boobaa il faut ñu waaj, ndax nit ki li ngay weddi da nga koy xam. Li gën a doy waar ci àdduna mooy weddi loo xamul. Te bis bu ñu toogoon di xoolaat code de la famille, li nga xamante ni jàpp nañ ni tegulul diine, nitu diine yi ñoo ko war a toog défendre ko, am luñ ci weddi, daay dañ koy xam, dañ ko war a xam. Jotaay yu mel nii njëriñ ni loolu la. Maa ngi kontaan nag ci genre dalal yi. Liggéey bi moo doon ñu def code de la régime matrimonial yi ba pare. Xam naa ni commencé na neex. Bis bu ñu amee jot ñu xool mariage, nan la ñuy takkee sëy Sénégal, nan la ñuy def ba sëy bi valable, condition validité mariage, waaw, nan lañ koy takkee, yan sëy lañ mënul takk Sénégal. Loolu war nañ ko xool. Bu ñu defee loolu tamit mën nañ dugg ci affaire mooy li kii waxoon, nu mu tuddati, Al Amin, li mu waxoon, affaire secret médical. Parce que biñ bërki démb rek ñuy wax mu ngi dugg ci secret médical, waaye dañ koy ëmbaale ci secret de l'instruction. Lan mooy secret de l'instruction? Yan jeexital la am, nas koy doxalee? War nañ sax mën a ñëw benn jour waxtaan ci constitution, parce que constitution bi damay dégg ay naan constitution, constitution, ñu waxtaan lan mooy constitution, constitution Sénégal lan moo ci nekk, yan tëralin moo ci nekk, yan àtte moo ci nekk, ban régime politique la ñu am. Yooyu tamit boo nekkee ci réew, comme li nga rek, Yàlla na bu fekkee sax du da ngay xam yëpp, nga am ci xam-xam lu mu gàtt gàtt, permettre la nga mën a wax ci mbooloo mi, mën a xam li gàllu ci yow. Maa ngi ziar ñëpp, di gërëm ñëpp.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Docteur Ibrahima Malick Thioune, ñu ngi lay delloo nuyoo, di la ziar, di la jaajëfal, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu fay la yiw. Duma wax lu dul li Cheikh Babacar di faral di wax, amati nañu bind bu tooy xipp, waaye am nañ bind bu tooy xipp. Comme ma ko waxee boy passé, mu nekk loo xam ne dars la universitaire, maanaam c'est un cours académique. Neexuta am, du fépp lañ koy amee. Am na solo trop. Ñi ngi lay jaajëfal. Topp naa audio yëpp, alhamdulilahi rabbil alamin. Man question bi ma amoon da nga ko leeral ci biir, c'était par rapport ak héritage bu taxawee ak tamit régime bien commun taxaw, nu ñu koy gérer. Déjà leeral nga ko. Foofu laa doon wooyee kera naan conflit des lois ñooy am, ñaari loi ñooy taxaw. Loi charia bi taxaw ne daa ñëw pour miiras ko, loi alwadan yi, qanunul wadan yi bi ñëw taxaw ne moom it daa ñëw pour lijjanti. Ala kulli xaal leeral nga lépp. Peut-être su ma ci amee question, man fuqaha yi laa koy posé, ñoom Baye Mor lay. Donc j'ai voulu faire un résumé, mais c'est tellement clair, tellement clair que su ma ci waxaatee dara rek yaa ni ak yàq lay nekk. Donc leer nañ, ku topp audio yi benn yoon, ñaar yoon, da nga xam la quintessence ci li nga bëgg a expliquer. Yal na Yàlla dëgëral kàddu gi, Yàlla barkeel njaboot gi, barkeel xam-xam bi. Di seedeel mbokk yi rek ne docteur man lay wax naa man xoola heure boo amee jot, maanaam man maa waroon a xool heure bu docteur amee jot ñu dem, waaye saa yu ma ko jëlee rek danaa man xoola heure boo amee jot. Kon loolu yitte la, yitte ju kawe ak yéene tasaare xam-xam. Yàlla na Yàlla def maanaam li mu digle ci tasaare xam-xam ak jataayu xam-xam, Yàlla subhanahu wa taala ci tuyaaba mu wàcc ko ci groupe bi yëpp te kenn du ko ci ëppale.
Waaw, seex naa docteur. Ah, man de wax dëgg Yàlla, man sariya bi ma wax moom sariya bi gën a yomb la. Bu mooy bi nga xam ne mooy bu imaam bi jóge ci Yonent bi, imaam Malik jàngale ko, ci laay wax. Fi mu nekkee jigéen jëpp xaalis Sénégal, jigéen jëpp xaalis Sénégal, maanaam yor na am na 4 milliards yoo xam ne moo ko mu ngi ci kontam. Su ma ko takkoo ci sariya, ñu ma takk ko, dem jàkk, ñu may ma ko, ay kilifa may ma ko. Bis buñ doxee 3 weer képp mu faatu. Maanaam 4 milliards boo ko divisé par 4, Yàlla nee na benn bi maa ko moom. Lii ke la Yàlla wax. 4 milliards boo ko divisé par 4 mooy benn milliard moom boobu moom maa ko moom. Lii nag mooy sariya bi Yàlla wax nag moom. Moom nag su fekkoonte ne maanaam moom dama fekk may am naa ñetti jabar takk ko moom mu dim ñeenteel, li may bàyyi lu mu bari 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 dañ koy diviser. Su fekkente ne man damaa bàyyi woon li ma bàyyi bariwut de, maanaam man damaa bàyyi 1 million képp laa bàyyi. 1 million boobee dañ koy diviser par 8, moom ak ñetti wu jëm yu seddoo ko. Lii kay mooy sariya bi jóge ci Yàlla. Wala farat naa donte amoon nag seen carte woo xaw ma carte ma rek de mariage la xaw ma, waaye bu ñu appliqué li Yàlla wax moom mooy 500 000 divisé par 4 mooy ñaata? 125 000. Mu seddoo ko ak wu jëm. Lii la Yàlla wax de. Lii kay mooy sariya bu wér bi. Donte nag da ngeen demoon ba ci docteur suñ cuun na mu nekk notaire bi ngeen signé ci kanamam bien commun nag bien nangam ak ki nangam, bu fekkee da ngeen a bëgg at li docteur Thioune di jàngale leneen la, mais lu jóge ci Yàlla moom moo di ñun ñaar jëkkër ak jabar lañu, képp ku ci faatu su fekkee góor gee njëkk a faatu sumun la am ci àllam, bu dee moom dong mu jël ko, su amee wujj ñu bokk ku jëm, bu dee góor gi la rubux la. Al amin, jigéen boo ko takkee fekk mu am kër étage Dakar, am kër Touba, am kër Ndar, nga takk ko, kër yooyu moo ko moom, góor gi moomu ko, bokk koog moom it nag. Jigéen soo ko fekkee mu am ci compte banque am 2 milliards moo ko moom, bokk ko kenn. Waaw, kon jigéen war naa moom alalam te moo ci te Yàlla waxut fenn boo xasee takk jigéen lu moom yaa ko moom de wala yéen a ko bokk de. Soo ko fekkee mu am kër Dakar, am kër Touba, am kër Ndar, am kër ñeenti kër, kër fukki kër Sénégal, nga takk ko, kër yooyu bokk ko moom, moom képp moo ko moom. Soo ko fekkoon mu nekk milliardaire laa wax de, 10 milliards nga ci compte banque am, amoo ci ñaar dërëm, bokkoo ak yow. Benn sare bu jàng loolu amul, wala ba sare bu bi ko jàngal xanaa jógul ci Yàlla ak yonente bi, bokkoo kenn, xaalisu boppam la. Bu Yàlla dogaloon nag maanaam mu génn àddina fekk na ba tey sa jabar la, la ko ci waram Yàlla wax na ko, muntu yokk, muntu wàññeeku, nii la tudd. Léegi nag su fekkee da ngeen a bëgg bokk nag bokk dara, nga yegg si de moom de fekk nga mu nekk milliardaire, ah nga ne ko man de am naa fii maanaam am naa fii de maanaam 3 millions, damaa bëggoon nga jël nga jox ma nga jël 3 millions ñu boole ko ma mu 6 million ñu jënd ci ay nag. Su màggal Tuubaa ñëwee buñ jaayee nag yi bénéfice bi ñu séddoo ko, lii ko bokk. Loolu jotewutu sëy dara, loolu jotewutu ko sëy dara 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 dara. Su nag yi amee bénéfice ngeen séddoo bénéfice, bu nag yi dee yéen ñëpp ngeen perte. Waaye la nga fekk mu am ko, waaw, fekk nga mu nekk maanaam secrétaire président de la République du Sénégal Diomaye Faye, di fay ko weer wu nekk 6 millions. Mu jëlaat benn kii bi sax maanaam tey jii su fekkoonte ne maanaam dégg naa directeur RTS dégg naa mi ngi fay ko 5 millions. Su fekkoon dafa am benn jigéen buñ ko faloon muy fal directeur RTS muy fay ko 5 millions de salaire. Man Moustapha Diop moo ñëw ba takk ko, salaire am boobu bii am ma ci ñaar dërëm, ab salaire am moom nooy def noonu. Su ko fay ko lu ma ci may baax na, waaye ab salaire am la. Waaye daal bis bu demoon ba faatu moom la nekk ci compte banque am, xaalis ba nga xam ne moo ko moomal boppam, ay otoom, këram yam moomal boppam, xaalis liquide ba, Yàlla wax na la bañ war am. Man de su ma dee noonu. Donc bien commun nag bien séparé sëñ bi, yooyu moom njàngaleem docteur Thioune la. Ah xanaa yow sa société moo soppeeku, waaye man di wax dëgg Yàlla ba tey man fa ma dëkk moom la ma gis mooy ku fa takk jabar jigéen jo doo jigéen lu mu bari bari xaalis yaa ko war a jox, yaa ko war a dundal, yaa ko war a dëkkal, yaa ko war a dëkkoo. Waaw, Yàlla dama laa gis man wax dëgg Yàlla man maa ngi ñaari jabar, waaye lii maa ngi leen koy jéem a defal, dëkkal leen, dëkkoo leen, di leen dundal. Musuma kenn musu kenn ku la nga am par weer lu mu bari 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 weer bu weer mu dem ba man la fayal ma location bi wala joxal ma dépense bi rek. Ah léegi nag koo xam ne ci gaa la ngay liggéey gis nga ne bari na, nga yëkkati ci man weer nga yëkkati 100 000 jox ma ko addiya, lu ci nekk ay taxul mu war ko rek. Waaw, jigéen su fekkee da nga koo takk war koo dëkkal, mooy la kat wax dëgg am naa kër gu baax mi ngi ne ca Almadi, ah mën nañ faa bokk dëkk, nga bokk faa moom dëkk. Léegi nag kay wax dëgg moo ko cobarew, su fekkente ne maa da koo nanguwul kay nga wut lu ko mu dëkk. Seen bi soppiku de seen loi yi dama laa bëgg xam ne nit mën naa dund maanaam 100 at.
Loi yi nekk ci du ko jege fenn. Moo tax loi bi jëriñ bëriwut. Bu la neexee doo am doo takkee jabar ca mairie ba, doo ko takkee ca tribunal, doo ko fase, doo fa seq moom dara. Ca jàkk jële la koy may nga di ko sa kër. Su fekkee dem ngaa dem a dem ba amoo kër, moom mu am kër, bu ngeen waxtaan bu ju mu yóbbu la këram, ngay liggéey di ko jox dépense. Doo faale sax ne code de la famille am na Sénégal. Man nee naa la ci docteur Thioune mii laa xamee ne ndekete code bu mel ni mi ngi Sénégal, barke Sëñ Tuubaa, dañ caaxaan. Moo tax fi mu ne nii maanaam leçon bu wér a wér lay jël, waaye nag teewut maa ngi jàng nag moom li nekk loi ab Sénégal, waaye teewut moom loi bi li ma jot dégg moom sariya dafa jëm càmm, dafa jëm ndajoor, moom mu jëm càmmoñ. Te it nag ba tey maa ngi dute ci ñi ko doon bind, maanaam seenum xel fu mu nekk. Li ma ci njàngat bi ma ci njëkk a def nag, li ma ci njëkk a tiré comme conclusion mooy ñu leen bëgg bind, ñu leen bind code bi moom benn bëgg-bëgg lañ amoon. Naka la ñuy fexee fexe ba Sénégal yi jóge ci ak Sénégal yi doon ay français kese.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh Moustapha Diop, ñu ngi lay nuyu, jëla siyaar, di nuyu waa groupe bépp, di nuyu sëñ Ibrahima Malick Thioune, sëñ Mouhamadou Lamine Dione ak mbokk yëpp rek. Seen waxtaan wi am na solo. Waaw, code de la famille bi de, sëñ Moustapha, li nga ci wax moo ci am rek. Code la boo xam ne bañ koy jàllale dafa sóorut diina ji majorité ci biir Sénégal, muy l'islam. Sénégalais yi moom lu leen waaye di sumbal bëgg cee génne diine, na nga xam ne yaa koy wéete. Diine la yàgg ci ñoom lool. L'islam mi ngi fi dugg ci 11e siècle bi, ay téeméeri téeméeri at mu am ko biir Sénégal. Sénégalais yi saf sàpp ci diine. Sunu mag ñi gën a ràññ ko ci biir réew mi sax, koo ci jël ñeenti maamam ci wàlluk baayam, ñeenti maamam ci wàlluk yaayam, ñoom ñëpp ay jullit la ñuy doon. Kon l'islam du gan Sénégal, dafay yàgg lool. Moo tax lu fi waaye di sumb bëgg cee génne diine, baa nga wàññi ca doole diine, ah néew ma du sotti, ndax doole moom dañ naan doole du dox jàmm, rawatina doole état. État moom lu mu bëgg a jàllale mën na koo jàllale, waaye suba jàllale gudul ànd ak njariñ lay doon. Lu toll ne askan loo leen di jàllale, rawatina mu jëm ci lu leen di àtte, fexeel bañ gërëm loo ko, mooy tax ñu sawar ci àtte woo ci, mooy tax ñu xam ko. Code de la famille ba nag, jamono bañ koy jàllale dafa sóorut diine ji majorité ci Sénégal muy l'islam, sóoraale wu ko ci ay àtteem. Daa mel na daal Abdou Diouf ak Senghor dañ doon tànte jéem a occidentaliser dëkk bi far mu moy, ndax biir code ba daa fees dell ak àtte yoo xam ne àttey tubaab la, méngoowut ak culture ba aaday waa réew mi, seen diine it àndul ca loolee. Te kilifa diine yam fi fekkoon itam taxaw nañ ca taxawaay bu rafet bu mucc ayib, bind nañ ca, dajaloo nañ ca, réunion nañ ca, bindante nañ ci ak gouvernement bu Senghor ci njiitul Abdou Diouf. Laaj code ba ñu jox leen ko, ñu wane ne fekk nañ ci 854 article, am na ca 74 article yoo xam ne dafa contradictoire ak chariatul islamiya, mënuñoo nangu code bii di fi jàll. Dàquñ ñu wut lu leen di àtte, waaye na fekk mu dëppoog seen diine. Gaaya lànk jéem seeni diiba di fexe ba code ba jàll. Lañ defoon ca constitution bi rek moom lañ répété waat ci code bi, fexe nañ ba mu jàll, waaye jàll la goo xam ne àndut ak résultat bi ñu bëggoon mu am ko. Ndax fi ne constitution bu Sénégal, 100 sénégalais yoo jël, juróom ña mënuñ laa wax lan moo nekk ca constitution ba, dégg rek lañ ca am, binduñ ko seenu làkk. Te it constitution buy jëmmal ak laïcité la, yoonam nekkul ci diine. Bu ñëwee ci code de la famille bi it, résultat bañ jàppoon ne dana ko jur mujj ko jur, ndax ñiñ ko woteel dafa sóorul seen diine, sóorul seeni culture, sóorul seeni aada. Rax ci doole jamono bii nu toll sax, code ba la ci gën a bari méngootul ak jamono, te buñ ko doon bindaat lay gën a jafee bind. Féministes yi danañ jug taxaw jàpp ne affaire bi affaire jiiroo la ak xëccoo, kenn waru leen cee mën a ëppale. Sëriñ si it xam naa ne seen taxawaay yi démb ya seen kilifa yi leen jiitu woon taxaw, danañ ko jéem a dekkalaat pour fexe yëf yi méngoowaat ak diine. Xanaa boo ko état doon bindaat moom tey lay gën a jafe ci moom. Ndax liy wane ne code boobu amul benn résultat bi taxoon ñu di ko jàllale, mën ngaa wax ne sénégalais yi 1000 sëy yoo jël ci seeni sëy, 990 ci lislaam lañ koy atte. Buñ koy takk ca jàkka ja la ñuy dem, na lislaam diglee ca seede yaag can gaag kilifa yi yëpp, loola noonu lañ koy doxale. Seen biir kër it na lislaam santaane góor ak jigéen gu sequb sëy di fa doxale, noonu lañ koy doxale. Saa boo déggee ab sëy bu ñu yóbbu tribunal rek, xamal ne jàmm da caa jeex. Mbokk yi jéem nañ ba tële, kilifa yi jéem ba tële, ñoo xam ne doole fi des, ñu doon door a dem tribunal. Ñu néew rek ñooy choisir dem tribunal ci bu dara xewagut, di jéem a jaarale seenub sëy ca na ko code ba jàll jàngalee. Waaye sénégalais yi li gën a bari ci ñoom ni lislaam diglee la ñuy àttee seeni sëy, noonu lañ koy doxale. Loolu mooy code bi xamuñu ko te jéemuñoo xam sax la ca nekk.
Boo ñëwee ci seenu miraas it noonu la. Mën ngaa wax ne Sénégal 1000 miraas yoo fi jël, 980 seeni borom dañuy woo borom xam-xam bu ñu xam ne mën na ko, am na maandu tegi ci doxale ko ne ko lislaam santaane, mu ñëw miraasal leen ci diine. Saa boo déggee miraas mu yóbbu tribunal, li gën a bari coowa ca am, mbokk yee jëm ba tële, kilifa yee jëm ba tële, ñu xam ne doole fii bëgg a sës te yaa fi sësay taxafalu, ñu dem tribunal ngir mënuñoo ñàkk doole. Waaye saa bu jàmm rek dee xew, seenu sëy du dem tribunal, seen miraas du dem tribunal. L'islam moo leen ci doy. Kon day wane ne l'islam jooju buñ ko suuraale woon ca code ba, kon ñu nangoo àtte wu ci code bi directement. Daanaka mën ngaa wax ne boobu code moom tubaab yi ñuul yi rek la fi gën a nekkal, mooy ñi nga xam ne deru africain lañ yor, waaye seeni culture, seen aada, seenum xel, seen formation, seen lépp rek ay français yu sotti lañ. Ñoom ñooy sonn ci ay monogame ak wut ay certificat de mariage ak yéeg ak wàcc ak lu ne ñu dugg ca, waaye lu ëpp ci sénégalais yi moom loolu sonalu leen. Lépp lu laal ci seen famille wala seen dundin wala seen sëy wala seen mbirum kër wala ay miraas ba mboolem lu ab code di àtte ba mu jaax, loo ci dégg ñu yóbbu ko tribunal rek, xamal na jàmm xewut. Waaye bu jàmm rek dee xew moom, lislaam la ñuy déglu ci seeni mbir, waaye dégluwuñ ci code ba. Kon code bi moom li ci mujj am ci ñàkk yittewoo, li ci mujj am ci juyoog diine ak nim xewee, la ca gën a bari dëppootul ak jamono, ak yañ ca war a dolliwaat te nekku ca, ak yañ ca waroon a boole jamono bañ koy def te dugg ca, ak nim suuraale woon booba jamono tubaab yi yoroon réew mi doon fi dund te suurut sénégalais yi. Yooyu jafe-jafe yëpp moom, maanaam toor ba suñ ko dajalee mën nañ ko séddale Abdou Diouf ak Senghor 50-50 ku nekk ñoom ñaar, ndax duñ ne xamuñ ko woon bañ mën leen cee dogal ngànt. Xamoon nañ ko ndax waxoon nañ leen ko, ndax lii du yoon ak waru leen ko jàllale ak daa war a jàll ak yokk leen ci lee génne leen ci loolu. Ab diir bu yàgg-yàgg la jël entre état bi ak kilifa diine yi. Lamboo it histoire bu yaatu boo xam ne ku ko doon nettali mu doy la sëkk ab tem. Léeg-léeg gis ñoo xam dañu dal ci kaw sénégalais yi sax di leen attee ka ayibal naan li fi nekk ñoo ko gërëm loo, code bi ñoo ko jàllaleek, constitution bi ñoo ko jàllaleek. Fekk ñoom dañuy wax ci loo xam ne xamuñ ci dara rek. Waaye histoire réew mi moom li mu wax ci bu leer mooy constitution bi ay pexe moo ko jàllale, code de la famille bi doole moo ko jàllale. Képp ku wax lu war ak loolu moom dañuy jàpp ne sa xalaat nga wax rek, te xel moom bu doon jaay lamb kenn ku nekk xelam da koy doy sëkk. Waaye buñ dee dellu ci li xam-xam wax, maanaam histoire lim bind te yàggut soriwut, mi ngi fi. Sénégalais yi moom da nga leen di setal bañ set wicc ci lii xew. Su ko defee nga dajale toor bi yëpp daal koy xaaj ci digg bi, jox benn Senghor, jox benn Abdou Diouf. Su ko defee ngërëm la nag nga daal koy jagleel kilifa diine yi, ndax defoon nañ seen warugar kat ñoom. Bàyyiwuñ ba jaanu romb rek ñu topp ci wax ba di dóor, waaye jóg nañ bañ waree jóg, wax nañ bañ waree wax, boole nañ seen kàddu ak seeni doole ba ko waxtu wa ak mbir ma laajee. Seen bind yéen ci bindoon ba léegi it mi ngi histoire téye, mu leer, mu nekk lu leer nañ loo xam ne waxoon nañ ko, mu nekk seeni mawaqif ci mbir ma. Kon ñooñu seen jaan wàcc na, seen wàllu wéy na. Yàlla na Yàlla yërëm leen, jéggal leen.
Waaw imam, léegi nañ ko def benn par benn. Yow foog ñu waxtaan tuuti. Li ngay wax nii, lu mu dàqoon teeg li ñu fiy wax suba ba léegi, nan la dàqoon?
Docteur, li leen wutale mooy tey jii su fekkonte ne dama noboon secrétaire Diomaye Faye, ñu war dem ca kanam notaire bi, docteur Thioune mooy notaire bi, ñu ne dañoo bëgg a signer bien commun. Moo di bien commun, su fekkee dégg naa sa galeen wax, mooy lu ñu am ñoo ko bokk, maanaam ndaw si ñooy bokk salaire am, man te su fekkee am naa salaire ñooy bokk salaire. Maanaam su fekkente nag bañ xasee signé loolu, ñoom ñoo ñaar ñooy bokk loolu, ñooy bokk salaire am. Lan loolu laa dégg ci bien commun. Waaw, maanaam man fekkee am naa salaire ñoo koy bokk maa ngi moom. Léegi biñ ko ba nga ba yow daal ba nga signé sa papier boobu ba addina bi jeex, lu mu amati maa ngi moom ñoo ko bokk, may lu am ñoo ko bokk. Moom mooy li mu wuteeg sariya. Moom su doon fay ko weer 5 million laa wax, ah nga may ma ko ci sariya, 5 million am ma ci benn dërëm, boo ko du ko de. Bu ko neexee maanaam génne ci asaka sax jox ma ko. Waaw, man borom këram génne ci asaka jox ma lu ma ci mayut moom ma ko. Bu dee bien commun daa mel ne ne ngeen moo loolu mooy bien commun. Man tamit su ma doon fayee ko maanaam 10 million la ma ko xam nga lu ma ko war la, maanaam dëkkal ko, dëkkoo ko, maanaam di ko woddu, di ko jox dépense, muy togg añ ak reer yi laa ko amee. Waaye bokkuñu ko de. La ma ko fekk moom ko itam moo ko moom nag, moom it li mu fekk am ko maa ko moom, la ma amaat ginnaaw bi itam maa ko moom, la ma moo ko moom. Man daal moom l'islam daal wax dëgg Yàlla, docteur, bu ma ko bëggee dégg mooy boo takkee jabar lenn nga ko waral dëkkal, dëkkoo ak kodd ak koddaay sa kem kàttan. Bisimilah, yi des nag moom.
Salaamaaleykum. Waaw sama sëriñ, déedéet, moom bu bëggee Tas moom aajuwul signature jëkkëram. Day dem tribunal wax juge bi ne ko lii moo tax, juge bi tas sëy bi. Waaw, est-ce que soxna si amul sañ-sañu ne lii ñoo ko bokk, am ay milliards am nga takk ko, ngeen waxtaan, mun ne waa léegi bokk nañ ko, wala it mu am sañ-sañu ni waa lii de sa moo ne maamale bopp la?
Waaw, ak nit ki ku liggéey sa xaalis bu bare kay moom ku la neex man ko, la neex man ko caa may moom. Moom kay boo ko takkee ci boppam, su la neexee moom mu ne la mille sama milliards yëpp may naa la ko, bu keroog yaa ko moom, moomatu ko. Donc sañ na ko. Nit kay moom may yëfa moom sañ na ko, bu fekkee dafa wér ànd akum xelam, dara jotu ko, nekk magum jëm mu kàllaf dëgg-dëgg, moom mën na sañ naa may yëfam nag. Waaw, moo gën ndaw si kay boo ko takkoon, bu ko fekkee am na 4 milliards, bu ko neex may ma 2 milliards. Waaw, ne ma nag mi ngi ci compte bi, ñu ñaar ñoo léegi am nga fa 2 milliards, 2 milliards, am naa fa 2 milliards. Loolu kay sañ na ko, loolu kay sañ na ko. Docteur, ay xaw ma seen, xaw ma bien commune, xaw ma bien séparé, bien na nangam nangam. Sëñ bi yooyu, sëñ bi l'islam xamul loolu. L'islam moom maanaam moom yëf yi moom alal ju nekk daam ko moom, diw mii moo ko moom, loolu la l'islam xam. Waaw kay, bu la ko mayee ñu xam ne moom moo la ko may. Kenn ku nekk ñu it moom maanaam fi mu ne nii moom ba nga ku mën doon bu sa guru waddee la nga moom sañatoo ci kenn. Yàlla wax na ñu ko war a moom ba noppi. Ak bu ngeen si ñëw junniy sart itam, Yàlla wax na ñi nga xam ne war a moom la nga bàyyi ñu ko war a moom, Yàlla li séddale ko pare. Xanaa loo moomutoon, waaye loo moomoon moom wóor li yaa ko moomoon, Yàlla wax nañu ko war a moom sa ginnaaw, mënoo ci dara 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 nag bu ngeen si ñëwoon junniy sart itam. Mais est-ce que docteur doo ma nangul leen itam, maanaam li may wax ba léegi, est-ce que jàppoon ñu doon bind maanaam code bi dañoo bëggoon a jëlee Sénégalais yi ak Sénégalais, maanaam code bi respecté wut seen ngëm-ngëm, respecté ku cosaanu Sénégal. Kon li mu gën a jox bopp mooy occidentaux yi bëggoon na Sénégal soppi ko di ay français. Doo ma nangul lii?